L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement de ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Defoon nañ ko daaw, fekkee ko ren, ñu ngi ñaan Yàlla fekke waat ko ay ati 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 at. Émission bu mag bi nga xamante ne yaakaar naa ne heure bu jotee Sénégal yëpp dañu toog di ko teewlu, muy Taxaw Seetlu. Nga xam ne nag dafa am borom ki ko moom nag, muy Alaaji Serigne Mbaye, borom Ndande Fall, borom Ndakaaru, muy Serigne Mbaye l'international, mon ami de valeur. Ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Jërëjëf mon ami, mon frère Boucar Ndour l'international, macha Allah, ki nga xam ni bu yoree micro di reporter ci lutte avec frappe sa xol sedd, waaye bu demee ci lutte sans frappe nga xam ni lu waay doonul taalibe mënul doon sëriñam. Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay ci sa mbaax, sa générosité, sa yar, sa ay teggin ak sa disponibilité. Heure bu la waat Taxaw Seetlu soxlaa, yitte boo amoon da nga koy bàyyi. Fi mu toll nii yaa ngi jógee matinal des sports, mais da nga bàyyi si yitte yëpp ñëw taxaw pour war a présenter li nga xam mooy émission bi. Tuuti na ci yow mais réy na ci ñooñu. Ñu ngi lay ziaraat bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye di dem ba Tivaouane di nuyu suñu sang bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kul Tijaan. Nañ ko defee ci moom noonu lañ ko defee suñu baay bu baax ba Serigne Mountakha Bassirou. Nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi, waaye di nuyu bu baax a baax waa Ndande Fall, di nuyu sama ay soxna, di nuyu sama ay doom. Boucar, di baalu ak jullit yëpp. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah salaa salaam, ñu ngi lay baalu ak ci weeru tedd wi ñuy bëgg a dugg. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Boucar, mu ngi noonu.
Di baalu ñëpp àq rek, di nuyu ni ñu ko waxee rek tey waa Touba, waa Tivaouane, waa Kaolack, waaye di nuyu njiiti réew mi, di ko ñaanal moom tam Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Ba tey fu mu bëgg a yóbbu réew mi rek tey si jàmm ak salaam, Yàlla defal ko ko. Taxaw Seetlu, lu la inspiré, lu la xiir nga ne damay def émission ñu Taxaw Seetlu laa koy tuddee?
Émission bi nag, mën naa ni bi ñu demee bay bind li nga xam mooy concept bi, tur bi mu génne ci gémmiñu Lamine Seck, notre cher directeur programme, maa ngi ko nii de passage di ko ñaanal wér ak gudd fan. Waaye ci inspiration wu maître Amadou Dieng, suñu xarit, nga xam ni chroniqueur la ci plateau bi, di nit ku baax, di sama conseiller, di suma frère, di suma confident, di suma genn wàll, suma moitié, mën naa ko tuddee noonu. Di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal soxnaam ak njabootam. Taxaw Seetlu, Boucar, mbir la moo xam ni looy def ci àdduna te mënoo def évaluation, wala mënoo dem bu guddi jot nga sàngoo sa mbàjj def ci taxaw seetlu, la nga nekk xamoo ko. Li nu nekk nag muy milieu monde bi ñu nekk muy làmb, ak milieu bi ñu nekk muy showbiz, mën naa ko tudde noonu. Wala réseaux sociaux yi, wala li nga xam ne macha Allah mooy tey ji ñu nekk ay homme public ñoo xam ne dañuy bàyyi xel, te jamono ji dafa jaxasoo. Nit ki war nga dem ba ci yàgg nga rétrogradé, comme ni ñu koy waxee. Tirer frein à main. Bu ko defee nag nga mën a def li nga xam mooy taxaw seetlu. Xool ndax li nga def diggante daaw ba ren, lan moo ci baax, lan nga ci war a changer, lan nga ci war a yokk, lan moo ci war a améliorer ak lan nga ci war a mën a génne.
Looloo sabab Taxaw Seetlu.
Boucar, Loolu moo sabab li nga xam mooy Taxaw Seetlu.
Émission Taxaw Seetlu ñëw, ñu gis vraiment ñu bëri di si bàyyi xel. Nga am si aussi ñoo si àndal ku si mel ni maître Amadou Dieng. Nga xamante yaakaar naa ne tey xam-xamam tey kenn dootu ko naatable tey si Sénégal.
Macha Allah.
Mais culture générale bi mu am aussi, macha Allah. Doom day Papa Kane, inspiration bi nga am tey ba ñëw di seq ak moom émission.
Li tax ñu jël maître Amadou Dieng, d'abord avant muy ñëw ci émission bi, moom suma conseiller la. Lépp lu may def ci àdduna moom laa koy àndal. Barki dem rek ñoo ànd dem ziar ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muy ku bari valeur, di ku bari njariñ, du koo xam ne xelam dafa rafet.
Ku baax.
Ca dama koy wax fii ci émission Taxaw Seetlu.
Muy anniversaire am an taxaw seetlu. Boucar Ndour, maître Amadou Dieng, nañ koy bàyyi xel te di ko déglu.
Borom xam-xam la, macha Allah.
Dama ni la, domaine boo laal da nga naan lii la spécialisé wu.
Spécialisé, dëgg la.
Yàlla boole nu nag ñu bokk ay valeur ba pare bokk Serigne Babacar Sy.
Dëgg la.
Ma xam ni kii, parce que kuy jàngale bay jàngule Nations Unies, dem di jàngale Maison Blanche. Biir Maison Blanche nga fay dem di fa joxe ay cours. Nga xam ni maître Amadou Dieng, lijaasa yi mu yor ci wàllum njàngam ci nasaraan, tey jii boo ko fekkoon mu toog di décortiquer li nga xam ne mooy histoire, taarixu mag ñi, da nga naan maître Amadou Dieng bi kii ban nit Ban nit la.
Historien la.
Yàlla dogal nag mu spécialisé wu ci li nga xam mooy histoire ak géographie, doon ko jàngale université, da ko jàngale ENEA. Loolu moo sabab xam-xamam boobu. Ñun xam-xam moo nu ñor. Ñun contenu moo nu ñor.
Dëgg la.
Waaye ay idées yu baax moo nu ñor. Loolu moo tax ñu jël ku mel ni tête bu mel ni maître Amadou Dieng, wala personnalité bu toll ni moom, teg ko suñu wet, macha Allah, pour mu ñuy compléter, pour suñuy faay bañ a feeñ.
Bañ a feeñ.
Noonu la.
Taxaw seetlu, lan la def si yow, lu mu la apporté, lu mu la yokk, ban avancé la?
Bari na.
La def si yow.
Bari na ay relation yu extraordinaire. Wax naa ko daaw, maa ngi koy waxaat, maa ngi nuyu de passage mbokki amateurs yi, waaye mbokk internet di rawatina ñuy topp taxaw seetlu. Li ma apporté bari na. Yokk na suma visibilité. Contribuer na ci sama carrière. May na ma ay connaissances yoo xam ne tey jii man ak ñoom dem naa ba jàpp ne man ak ñoom ay famille lan. Loolu li ma ko may mooy làmb, rawatina taxaw seetlu.
Rawatina taxaw seetlu. En dehors taxaw seetlu aussi, ñu gis ren, ñu gis ngay génn. Bu njëkk ay plateau nga daan def, di am say invité, façon nit bu ne, mais ren dañu gis tey nga décentraliser ko, di fekki say invité.
Waaw, xam nga lu waay doonu taalibe bi mënoo doon sëriñam. Ñun d'abord le temps ñu doon def li nga xam ne mooy émission matinale Bonjour Sénégal ca DTV. Lu jiitu loolu ñun dañ daan def entretien, dañ daan génn di def entretien. Léegi nag li naan looy dem di ko def, di ko def, di ko def ba caag mën nga ci dem def tax def ci taxaw seetlu. Bi ñu demee, comme ñun dañoo am groupe, am ay kilifa, te ñu dem esprit de groupe. Boucar, yow li ngay nekk nekk sama rakk tey jii, sama kilifa laa lay jàppee, parce que am na foo xam yaa ma fa supérieur. Mais tey jii yow mii, Lamine Seck, li nga koy mag mag, am na foo xam ni da nga ko fay jox cër, parce que am na xam moo fa sa supérieur, parce que mooy sa directeur programme. Ibrahima Faye Bës mooy suñu patron ñun ñëpp. Donte la suñu rakk la. Esprit de groupe boobu ñun moom lañ am. Tey jii instruction bi wàcc, ñun dañ koy suivre. Instruction bi wàcc nag mooy ñoom li naan taal bu tëw tàkk, côté bu nekk lañ koy ubbee. Gis nañ ni dañ ko daan def plateau boo xam ni dañ daan di jël sept personnes, wala ñu def ko plateau spécial boo xam ne dañ ko daan partager, ubbi antenne bi, autorités yi di dugg, mbër yi di dugg, stars yi di dugg, mais dañoo dem ba gis ni plateau bi xëy na peut-être ñu ngi doon defaraat plateau yi. Nekk ci réfectionné, nekk ci ay kii pour ñu garder suñu menu, pour ñu continuer li nga xam mooy suñu programme, ñu sant ñu pour ñu dem di génn di jëli invité yi. Loolu moo gën ñu dem di tëdd di nelaw, wala ñuy naan dañuy toog di xaar plateau yi. Loolu rek moo sabab génn bi. Mais yaakaar naa ni après bu njaab yàggee gawar dina feeñ, incha Allah.
Bu njaab yàggee gawar feeñ. Serigne Ndiaye, Serigne Mbaye, autant pour moi, l'homme aux multiples casquettes. Serigne Mbaye, certes gis nañ na tey si ay série télé ak yu demee noonu tey. Serigne Mbaye ak microcentral.
Serigne Mbaye ak micro central, loolu Gaston Xaali Mbeng. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Bàyyi Makan. Makan maa ngi ko nuyu de passage. Gis nga alaaji li mu def démb ci signature Démb moom dafa yëngatu.
Moom yëngatu na moom. Démb moom yaram bi tàng na.
Tey dama ko wax mu ne ma aw ma choix, il fallait ma yëngatu parce que waaw, mënta ñàkk Mbaa Joola.
Il faut mu Mbaa
Vraiment mu nekk signature bu neex, wax dëgg Yàlla, boo xam ne àdduna bépp ko vraiment saluer. Ñu ngi koy Waaw ka signature qualité.
Signature qualité la.
Ñu koy ñaanal Yàlla combat boobu mu àgg ci jàmm, ma am ci drapeau, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Gaston Xaali Mbeng bi ma débouché, ma nekkoon fi nga xam mooy rajo Oxygène, jóge fa nekk Dakar TV, mu débouché ma, ma ñëw fi nga xam ne mooy Gaston Production. Dafa ma xool ba ci àgg, mun ma: "Serigne Mbaye, dafa am luy nelaw ci yow, waa làmb xamuñu ko. Loolu microcentral moo ko mën a yee."
Ñoo ko mën a yee ci yow.
Mais am na luy nelaw ci microcentral bi, loolu waa làmb xamuñu ko, yow yaa ko mën a yee.
Yaa ko mën a yee.
Parce que paa yi dem nañ presque retraite, te gis nañ ni amuñu li nga xam ni mooy relève. Te li ma gis ci yow, crème bi ma gis ci yow, man kaa mun ma yow yaa mën a révéler li nga xam mooy microcentral. Keroog bi mu ma njëkkee installé pour ma taxaw fi nga xam mooy digg enceinte di présenter combat, grand combat. Premier combat Lac de Guiers la woon ak Eumeu Sène. Gaston taxaw ni ma: "Tey yaay doon microcentral bi." Makan taxaw ni ma: "Yaay doon microcentral bi."
Dëgg la.
Xëy na peut-être Loolu noonu ma def ko mu nice. Promoteur yi fa lañ ko copier ba tey ji Yàlla dogal fédération ñëw nag dëggal ko.
Fédération bi fi toog.
Def arrêté. Fal ma le micro central principal de la lutte sénégalaise. Loolu du ay caaxaan. Dàquma fi kenn, gënuma fi ab juddu, maguma fi kenn, gënuma fi bokk kenn, dàquma fi kenn lu may sa dàquma fa kenn. Mais loolu bu ko Yàlla defee tey ji, bu la lekkee aram na ko gërëmi cooy bu amee Gaston Xaali Mbeng la. Mais nag tëdd noonu di nelaw, parce que xëy na dafa am loo xam ne dafay nelaw ci ñun, parce que ay doomu géwël la.
Moo tax léegi nekkatul Serigne Mbaye bu Gaston Production, mais Serigne Mbaye bu Bu Sénégal la, bu arène nationale la.
Bu arène nationale la. Waaw, bu arène Nationale.
Ba tey loolu moo andi peut-être mën na ne du mën a sa complicité ak yenn promoteur, mais mën nañ ne promoteur yu bëri léegi bu ñu tëggee aussi dafa mel ni dañ lay woo ne la kaay gérer. Waaw.
Promoteur yëpp may woo, parce que man damay liggéey ak ñëpp. Parce que man dama taxaw taxawaayu fédération. Ndax man du ma donte la Gaston Production laa bokk. Il faut que ça soit très clair. Donte la Gaston Production laa bokk. Mais du ma micro central benn promoteur. Mais micro central lu fédération la.
Bu fédération.
Tey jii, ni Badiane wala Ousseyn wala Amady di tëggee, woo Sitor Ndour mu war a arbitrer. Noonu lañ war a tëggee woo Serigne Mbaye mu yor micro central.
Micro central, dëgg la.
Noonu la ko Makan di defee, noonu la ko Baye Ndiaye di defee, noonu la ko Mansour Ba def et tant d'autres.
Et tant d'autres.
Noonu la fa demee.
Yow la woon ak Père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi yow la ak Makan Mbengue. Sa diggante ak Makan Mbengue?
Sama diggante Makan, sama xarit la, sama frère la, suma complice la, sama doomu ndey la. Makan dañoo rusante, duñu xoolante mag moom.
Makan.
Barke Seydi Aboubacar. Muy sama giiru juddu.
Muy ku baax.
Di nit ku bari valeur.
Ku baax.
Di nit ku teey, di nit koo xam nag dañ ko yar. Wax naa ko barki démb bi Matar Ndiaye tuddee Abdoulaye Ndiaye doom. Nee naa ko jamono moo soppiku rek. Mais sa ay maam, Amari Ngoone Sabel, sa maam mi libéré woon le cœur en 1549 à la bataille de Danki. Soo ko masaana tooñ, day bàyyi ba jant bi fenk, mu woote ci penc mi, ñu ñàdd la, mu tàllal sa noonu gi. Ma ne ko ceddo googu nekkoon ci dëccoo fu njóogu sa maam, moo nekk ci Gaston Xaali Mbeng sa baay.
Am fula lool.
Am fula lool, bari valeur. Boo nee ko benn mu ne 18. Boo ko tàllalee baaraam mu damm sa baaraam ba pare ne la duut baaraam te doo ko dindi. Mais Gaston, mais Makan, li tax mu sedd nii, ndey ji la jël.
Ndey ji.
Ndey Marème Wade mi ko jur Daaru Wade Ndiak Far Wade Ndiak, bokk ak Ablaye Wade, muy cousin wu Karim Wade. Sedd gi mu sedd fa la ko jëlee.
Fa la ko jëlee.
Nee naa ko nag man ñeme naa laa way, ñeme naa laa ñaan, waaye ñeme ma laa tooñ. Parce que surtout buur buur la. Mosa bëri dégg ko du maamam ba muy dem gille da doon dañal, waaye bi mu ñibbi si dañ ko sëf. Ñaari maamam ñoo xeex gille. Mosa bëri dégg Koddu maamam moo xeex gille, waaye kan la ko xeexal? Alburi Njaay. Kooku mooy Makan Mbeng. Day sama xarit, mënu ma wax ci moom.
Kooku mooy Makan Di sa xarit.
Waaw.
Am bés bu mu la jaglelee. Deuxième wala troisième édition?
Mën naa ni bi mooy première édition nag.
Ah, bi mooy première édition.
Mooy première édition.
Mais daaw amul.
Parce que day def heure bu ko jàppee.
Waaw.
Ma ne ko nañ bàyyi ba ci kanam. Ma dama koy togg ñoragul.
Koy togg, ok.
Ba tey jii ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène, Boy Waranka ak Alioune Seye Junior, Makan Mbeng ni daf ma fay sargal. Tudde mën a combat bu spécial. Combat boo xam ni tey jii bu ko doon jaay, mënoon na ko jaay ay millions.
Dëgg la.
Tey jii bu doon parrain dong la ci bëgg, boo xam da ko jox xaalis. Autorité bi mën naa ñëw léegi jox ko ci ay millions.
Jox ko ci ay millions, dëgg la.
Mais mu ni man kóllëre moo ma gënal xaalis.
Moo ko gënal xaalis.
Ngor moo ma gënal xaalis, juddu moo ma gënal xaalis, amitié moo ma gënal xaalis. Te Serigne Mbaye liggéey nga ci ndànd làmb loo xam ni non seulement man ak yow du danoo bokk dëkk ndànd de. Moo tax ma di la ko tudde. Du da nga nekk sama géwalu juddu moo tax ma di la ko tudde. Mais dama la koy sargal parce que bi ngay ñëw da nga ñëw avec les mains vides. Ma am lu ma def ci yow nag, mais li ma def ci yow fàtte woo ko.
Dëgg la.
Léegi nag koo xamul noo koy def nam la defa tax.
Dafa tax, dëgg la.
Te mënu ma laa defal dara. Li ma man mooy tudde la bés.
Tuddee la bés.
Te yu baax yi nit ñi di def nañ koy wax. Nit ñi buñ bàyyi ba dee ñu leen di sargal.
Leen sargal, dëgg la.
Nit ki boo koy sargal da nga koy sargal fi muy dund. Makan Mbeng nag, maa ngi koy ñaanal Yàlla ci daraja yonent bi, Yàlla na teraanga yàgg ci loxoom. Da ko wax ni bis bi mu ma tuddee ñor na ma lool, waaye man it maa ngi ciy woo samay bokk, di ci woo samay xarit, di ci woo samay am di jàmm. Xam naa tuuti ci kanam dinaa ñëw ci woote bi Boucar Ndour.
Di nga ñëw ci woote bi. Mu nekk sa nit, nekk sa xarit, mu dund ay traversée de désert, ma ko mën a waxee, ay tolof tolof, ay jafe-jafe, parce que ku ne xam ne tëgg combat mu avorté dafa métti, waaye nga tëgg mu avorté, nga tëggaat mu avorté, nga tëggaat mu avorté, loolu en tant que sa nit, sa xarit, naka nga ko dundee ak moom?
Metti torop. Ku ni méttiwul dafa dallu sa kaw, parce que xaalis ci xol la nekk. Makan dafa am ay partenaires.
Ñu ko wóolu.
Ñu ko wóolu lool.
Makan dafa am ay banque yu ko wóolu lool, am ay collaboration yu ko wóolu.
Dëgg la.
Mu dem engagé wu ci ay combat, ay affiche yu extraordinaire, ay affiche yu mag, réew mépp toog di ko xaar. Ñu dem ba ci ak ñu ni combat bi avorté na. Kooku ki ko amoon ci moom confiance, sponsor bi ko amoon ci moom confiance jox ko xaalis, naka lay def?
Naka lay def?
Mais Makan nekk une grande personne.
Nekk un grand homme.
Un grand homme. Un homme bien bâti de valeur. Un homme engagé, mais un homme effacé. Un homme riche. Bu ma nee riche, du ci xaalis, mais ci juddu ak ngor.
Ci valeur.
Ci valeur.
Dëgg la.
Parce que wax naa ne la Ablaye Wade sama ndijaay doy na. Waaye Gaston Xalimeg mooy sama baay doy na.
Doy na bàkk. Dëgg la.
Mu ba pare nag mu di jullit nag. Parce que wax naa la ni la maamam moo fi tal xare yi, waaye maamam moo taal jàngu yi. Tey jii ñee ni ñu nekkee ay kilifaam, noonu la Serigne Touba nekkee maamam. Noonu la Cheikh Issa Diène nekkee maamam, noonu la maam Cheikh Fall nekkee maamam.
Ndeysaan.
Makan Mbeng, maamam Sëñ Touba, ku ñu wax Maam Mor Anta Sali moo ko jur. Maam Mor Anta Sali lañ jox Coro Ngoone Kumba Jang, mu am ci Cheikh Coro, Balla Coro, Xari Mbàkke, Kumba Tayba. Ñu jox ko Anta Ndiaye Mbàkke, mu am ci Afi Anta, maam Cheikh Anta borom bu dërëm ak ngërëm. Mbàkke Anta. Ñu jox ko Issa Dieye, mu am Cheikh Samba Issa Dieye. Ñu jox ko Faati Issa Dieye, moom ci maam Thierno Birame Mbàkke Ndaamal Daaru. Ñun ñëpp di ay maami Makan.
Macha Allah.
Waaye ndàgga jur ndëri, mu jur Bassa, mu jur Ali bi, mu jur Roqa Ndiaye, mu jur Serigne Babacar Sy maam. Parce que maaram moo jur ku ñu wax Thierno Farimata Mbàkke, maam Thierno Farimata Mbàkke moo jur maam Mati Diosi, maam Mati Diosi lañ jur jox ko Tafsir Demba bu na mu tawla ci Ousmane, mu jur Alaaji Maalik. Kooku boo ko woyee da ngay wëndeelu. Maama ma taal jàngu yi, waaye maama fital xare yi. Jullit la, dafa am ngëm-ngëm, dafa am liimaan. Te jàpp na ni lu sotti rek Yàlla la neex.
Est-ce que du
Makan bañ na ba boo ko waxee daan la li Yàlla du li gënul ci man.
Gënul ci man.
Mais le meilleur restera à venir. Mais nag man xam naa ko. Nitu kayit la, parce que ba jàng jotee daa jàng.
Macha Allah, waaw.
Moo tax du gaaw a réactionné.
Gaaw a réactionné. Est-ce que du loolu moo tax nit ñi jàppee loolu faiblesse, ba tax tey ñu warta dal sa kawam di dal sa kawam?
Wallaay lancim du, wallaay lancim du faible, du faible, du faiblesse.
di ko Ñu ko warta yeb di ko yeb, ñu ko warta joxar bi di ko joxar bi, ñu ko warta taf sax dañuy gis ñu koy taf di wax si moom lu négatif loolu.
Nan bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Gis nga Boucar.
Waaw.
Ak koo mën a doon ci àdduna. Ak koo mën a doon. Ak foo mën a dëkk, ak koo mën a jur. Yàlla du ànd ak kuy tooñ.
Dëgg la.
Gis nga nit, da nga koy respecté. Nit da nga koy jox cër, ca Makan ñëpp la jox cër. Makan ñëpp la respecté. Makan ñëpp la fonk. Makan loo ko wax ci àdduna mu la garaawul.
Dëgg la.
Man nag du ma say ci rabi jàmbur. Du ma jël xeexu kenn di ko xeex. Man je ne dois plus à l'erreur. Damay wax lu baax ba nit fekk moo toog mu takk 7 millions jox ma ne ma dem ziar yonent bi.
Macha Allah.
May wax lu baax ba nit yëkkati xaalis bari jox ma ne ma tabaxal sa kër.
Macha Allah.
May wax lu baax ba takk ci ay jabar. May wax lu baax ba defa micro central principal de la lutte sénégalaise. May wax lu baax ñu may jëndale jasinaire. May wax lu baax nit ñi di ma yéene di ma may soxna. Est-ce que man am naa droit waxtu lu ñaaw?
Mu ko ci àdduna.
Ñëpp samay xarit la. Mais damay invité nit ñi ñuy wax lu baax.
Ñu wax lu baax.
Damay invité nit ñi ñu bokk ndey. Damay invité nit ñu bokk baay. Damay invité nit ñi ñu xam ni lu jàmm jàmm ko gën. Jàmm gën jamaa, jàmm gën jaamaarloo. Te lu waay di wut ci àdduna, boo amul jàmm di nga ko jaay jënd ko jàmm.
Dëgg la.
Kon Makan na delloo si xelam te xam ni bu ko yëgee ak bu ko yëgul, ñun ñu ngi ci moom, ñu ngi koy jàppale.
Macha Allah.
Ñun nag du ñu xeex, du ñu xuloo, du ñu wax lu ñaaw. Dinañ fexe daal képp koo xam ne jàpp nañ ni noonu nga ak Makan, dinañ la invité pour nga ñëw soutenir Makan. Parce que nga wili pande Makan, wala nga botti Makan, wala nga di ko sànni xeer, amulul njariñ Makan.
Njariñ Makan.
Makan tamit maa ngi koy invité moom it na tàllal ñëpp loxo. Bokk ak ñëpp ndey ak baay. Di sottanteeg nit ñi, di te ki koy wax ci àdduna ni ko bàyyil diw, kooku du mbokkam, noonam la. Nit ku baax dafay conseil nit pour mu jaxasoog doomu aadama yi. Nit ku baax dafay conseil nit pour mu réconcilier ak nit ñi. Rawatina nag ñi nga xam ay acteurs yi làmb lan.
Dëgg la.
Makan amul lu dul làmb fi mu toll nii. Donte la jàng na ba ndar képp xeeti li jaasa yi am métier, mais nag dafa préféré nag ñëw ci làmb. Kon amul lu gën làmb. Bu mu wotti kenn, bu mu xuloo kenn, bu mu xas kenn. Même ku koy tooñ sax na ko baal.
Na ko baal.
Ku koy daw na ko dem seeti moom. Ku nanguwut a ñëw ci moom na ko invité pour waxtaan mu trouver consensus, trouver li nga xam mooy terrain d'entente, parce que yaakaar naa ne loolu mooy avantage ca loolu mooy tax làmb jëm ca kanam.
Loolu mooy tax làmb jëm ci kanam. Ñu ñëw tuuti si wàllu micro central bi. Est-ce que neex na? Parce que amaana des fois ngeen dégg lu leen naqari.
Des fois sax ñu nit ñëw ne da ngeen a far, parce que des fois mbër di tuus, ñu ne àll kii micro bi, kii di tuus, ñu ne da ngeen ko bañ a aal wala da ngeen saboté micro bi, loolu da nga koy dégg.
Boucar, yombul nag. Très sincèrement, parce que xam nga lu tax? Yàlla rek moo mën a séddale. Te Yàlla sax bi muy séddale, dafa jox ñii 10, jox ñi tuuti, jox ñii dara. Dégg nga? Dafa jox ñii jópp, jox ñii tuuti, jox ñi ci des dara. Kon ñun bu ñu yoree micro central di séddale, des fois man ngay tuusal mbër bi ama neex exemple. Ama neex nga am temps d'antenne mën ko jox micro central.
Micro central.
Mais adversaire am tey, par exemple Talfa, bu dee tuus, amoo temps d'antenne te nga war a présenter, doo ko jox sa micro.
Nit ñi duñu am compréhension boobu.
Nit ñi nag danoo war a am compréhension boobu te xam ne ñun faralul kenn. Ma waxaat ko fii encore une fois, man benn mbër laa mas a am ci àdduna, tekki na ngembam mu Yékini, Yaxya Joob Yékini. Dootuma faral mbër ci àdduna. Keroog ba ko Balla Gaye daanee, toog naa 30 minutes ci télé bi waxuma. Dootuma faral mbër.
Dëgg la.
Dara feesul sama bët. Mbër mënatuma excité. Lamb nag dana neex. Mais man bu may faral, xam nga kan laay faral? Amateur bi. Parce que moo ma bàyyi ci làmb ji. Bu may faral, xam nga kan laay faral? Promoteur bi. Mais bu may faral, fédération laay faral.
Dëgg la.
Mais dootuma faral mbër. Léegi nag dafa am ay conséquences, am ay risques, am ay haut, am ay bas. Mais nag comme ñoo ko choisir, amuñu choix. Li ñuy def rek mooy dañuy jéem a muñ te ñaan Yàlla may nu xolu muñ te sàmm ñu. Loolu kese la.
Ndeysaan, te sàmm leen, loolu kese la di waajal le 19. Ah.
Bés du tuuti borom la.
Xanaa jour boobu maa ngi yore micro central.
Jour boobu.
Waaw.
Lu extraordinaire la ñuy def. Lu musul am ci làmb. Boucar, ñu bari dañu yaakaar ni yow journaliste kese nga. Ñu bari dañu yaakaar ni yow présentateur émission kese nga. Mais yow dama bëgg nga xam ni ñoo xam ne bés boobu yow maître de cérémonie ngay doon. Parce que yow yaa war a dugal Alaaji Serigne Bay ak délégation bi.
Wax si yow.
Wax ci man. Parce que yaa ma xam.
Wax sa mbaax.
Xam nga, bis boobu dafa doon bis bu spécial ci man.
Est-ce que xam ne ñi xamaguñ la ba léegi, xamaguñ sax mbaax.
Non, man sax Boucar, li may baax
Dama lay sànni xeer ne maak yow mënuñ juboo, dama lay sànni xeer.
Non, da nga may sànni xeer, mais baax yow miy wax ci sama mbaax, yow yaa ma gën a baax.
Nit ku baax.
Barke Seydi Aboubacar.
Nit ku baax nga, macha Allah.
Ñun nag dañuy jéem ay talibé. En tout cas daal, balaa ma ñëw ci drapeau bi, xaw ma baax na am déet, waaye ñu baax a ma jur.
Macha Allah.
Ma wurus mi ci ndànd saagoor mi ci gànjol dem Samba Reeru Kër Mbaay. Sama yaay lingeer la.
Macha Allah.
Sama baay antu mi ci biir maar mbaay ma ca lor la sàmm ngoone diggéen mbaay. Sama baay waliyu la. Bi muy julli, bi muy dund la doon jiite, mais bi mu dee dañ ko denc ca penku jumaa ja.
Ndeysaan.
Man de xaw ma baax na am déet, waaye ñu baax a ma jur. Te bu ma baaxee baaxa ma war, bu ma baaxut baaxa ma war.
Baax la war.
Bés bi nag.
Le 19.
Maa ngi ci woo sama patron Ibrahima Faye Beuz.
Waaw.
Di ci woo bu baax a baax le directeur général Aboubacar Diallo, waaye di ci woo notre cher directeur programme Lamine Seck ak toute l'équipe de Lutte TV.
TV.
Présentateur émission yi, journalistes yi, chroniqueurs yi, techniciens yi. Bàyyiwuma kenn.
Su boobaa Damay tiit gars yi bokk si délégation bi, bu ñu lii gars yi bàyyi caméra yi, ñëpp bokk si délégation bi ba pare, ñii delluwaat seen i caméra, ñii delluwaat seen Eric Favre, waaw.
Maa ngi ciy woo Eric Favre. Notre cher collaborateur, notre cher PDG. Maa ngi ciy woo bu baax a baax Kanji production, sa xarit.
Waaw, ku baax.
Maa ngi ciy woo Moussa Fall mu yaa amilo la ma ndand la. Mbokkum Gaston Xali Mbeng la, mbokkum Makan Mbeng la. Moussa Fall, maa ngi lay woo ci sama drapeau bi le 19 avril.
Ndeysaan.
Di ci woo sa sang bu tedd ba, sa xarit Ajaratu Aram Lo mu yaa Ayda Ndiaye Badalo.
Ndeysaan.
Depuis États-Unis.
Depuis États-Unis.
Di sama xarit, di sama jigéen. Waaye maa ngi ciy woo Kumba Silla, moom it mu ngi États-Unis, di sama xarit.
Ndeysaan.
Mais drapeau bi, buñ ma ko tuddee, drapeau Boucar Ndour la.
Waaw. Sama
Waaye drapeau bu ñu ma ko tuddee, drapeau Pape Kane sa xarit la, le grand magistrat.
Ku baax, borom France.
Borom Marseille.
Borom Marseille.
Mais drapeau bi, na leen leer ni le grand chroniqueur.
Grand maître Amadou Dieng.
Le grand professeur.
Maître Amadou Dieng.
Maître Amadou Dieng. Sama genn wàll moom la ñu tuddee drapeau bi.
Tuddee drapeau bi.
Waaye bu ñu ko tuddee, tuddee nañ ko seexam bu baax ba, professeur Djiba bu Njaa Djiba, professeur médecine.
Drapeau bi Sénégal.
Dama ni la dem université yomb na de, waaye jàngal médecin yay jafe.
Dëgg la.
Kooku mooy professeur Djiba.
Professeur.
Waaye bu ma tuddee drapeau bi, tuddee nañ ko Mamadou Lamine Diop, le grand banquier, directeur la. Waaye tuddee nañ ko bu baax a baax a baax Seck ndaanaan nekk ville de Dakar. Waaye tuddee nañ ko Mor Gueye Lo Siré Khoudia Kumba Gaye Den Mor Gueye Lo, sama drapeau bi ñu ma tuddee le 19 avril, maa ngi la ci woo, di ci woo sa xarit ba, sa confident, sa leader, sa président Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, maa ngi ko woo ci sama bés bi le 19 avril.
Incha Allah rabbi.
Ca maa ngi xaar soutien di xaar sa soutien yow Mor Gueye Lo.
Waaw. Ak seen teewaay.
Ak seen teewaay, seen présence.
Incha Allah.
Waaye bés bi maa ngi ci woo El Hadji Niang, sama xarit El Hadji Niang, maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Di ci woo PDG, son grand frère, un homme effacé, un homme digne, un homme responsable, un homme social. Waaye di ci woo le grand commerçant Souleymane Faye, borom iPhone yu baax yi ci Colobane.
Ndeysaan.
Di ci woo sama jigéen bu baax ba, sama xarit, ki nga xam ne bërki démb rek moo lewu sama doom tuddee ko Serigne Babacar maamam, muy ajaratu Catalina Tampico.
Waaw, ku baax. Sama Ku baax.
Maa ngi koy woo ci sama drapeau bi. Le 19 avril, Catalina, drapeau bi sa drapeau la.
Jigéen ju mën góor.
Waaye maa ngi ci woowaat bu baax a baax a baax a baax a baax Makan Mbeng mi mu tudde drapeau bi.
Waaw. Sa waay.
Sama jéer.
Sa waay.
Tabaski Fambu Sulek Sargan.
Sa waay la.
Waaye maa ngi ciy woowaat bu baax a baax Abdoulaye Ndiaye, seexam ba, xaritam. Maa ngi ko ci woo. Di ci woo Mbaykan Lo mu Alaaji Badalo. Di ci woo Madiagne Diagne, borom jekkoo. Boucar, yaakaar naa ni ku lim doo matal.
Doo matal.
Waaye daal góor, jigéen, mag, ndaw, maa ngi ci woo samay mbokki bopp, askanu ngéwël.
Ñi des dinañu am temps leen a woo.
Di ci woo Xas Bekay Mbay.
As Bekaay ku baax.
Di ci woo Moodu Mbay, président de l'association ANPLS. Di ci woo Baye Balla Mbuub, sama seex. Di ci woo Moudoune Diouf.
Ndeysaan.
Di ci woo Fadel Dakar Buzz.
Reporter yëpp.
Di ci woo toute l'association de ANPLS. Jël woote bi di ko teg ci loxo le coordonnateur Jara ak Babacar, secrétaire général, ak Matu, coordonnatrice. Ba ci bii bi vice président. Bàyyiwuma kenn. Seen drapeau la, bés baa ngi noonu, le 19 avril lay doon foofu ci arène nationale.
Incha Allah rabbi.
Eumeu Sène, Ada Fass, Alioune Seye Junior, Boy Waranka, drapeau Alaaji Serigne Mbaye.
Boy Waranka.
Waaye maa ngi ci woo président Bira Sène, le président de la fédération.
Président Dëgg la.
Di ci woo Maysa Ndiaye, vice président.
Chargé de la
Di ci woo Al Amin. Di ci woo Aliou Ba mi yor olympique. Di ci woo Sarr mi yor beach wrestling, mooy géej gi.
Bi ci wrestling.
Di ci woo Etienne Ngom mi yor lutte sans frappe.
Etienne Ngom.
Di ci woo Alaaji Palama Jama, comité directeur, ak toute l'équipe de comité directeur. Di ci woo Dieye Sène. Waaye di ci woo Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Sama nijaay ku baax, Dieye Sène.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Borom Zador.
Surtout ma Lamine Fatim Bakary bi. Maa ngi lay woo ci drapeau bi ma sa frère tudde Makan Mbeng.
Ndeysaan.
Le 19 avril.
Aziz Ndiaye dina ñëw.
Di ci woo Baye Ndiaye, Baye Ala Ndiaye. Maa ngi ko ci woo.
Borom Alburax.
Borom Alburaax, macha Allah, nit ku yaru, ku tedd, ku bari valeur. Waaye di ci woo buur géwal ci sama drapeau, di ci woo Fadam Tout. Sama drapeau bi maa ngi ci woo buur géwal, di ci woo Fadam Tout. Di ci woo Lambalok. Di ci woo Mourou Anta sans frontière.
Dëgg la.
Waaye di ci woo képp koo xam ne promoteur nga te nekk ci làmb ji te Serigne Mbaye di la yoroon micro central, wala amateur boo xam ne mas naa laa bégal benn tàkkusaan.
Waaw, ñu ngi lay Macha Allah, am na solo.
Maa ngi lay woo ci sama drapeau bi.
Kon rendez-vous bi incha Allah le 19 avril la avec la structure Gaston Production, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Ada Fass.
Tey it ma ñëw ci innovation yi. Boucar, est-ce xam nga ni le 19 avril dafa am nu ma fas yéene dugg si?
Ñoo bëgg a dugg see.
Bërki démb nag, Baye Alé Ndiaye, dinaa ko porter plainte.
De la pirate.
Baye Alé Ndiaye mu mag rakki Abdou Aziz Alé Ndiaye, le PDG de Albourakh, dama koy porter plainte.
Baalu de la pirate.
Dafa ma pirate parce que ni ma waroon a dugg see ci sama lamb ji le 19 avril, barki dem moom la defee signature contrat bi. Bi ma gisee Siré Khoudia Coumba Gaydel Modou Lo di dugg, sama yaram dafa daw. Man ceddo laa, Kajoor laa dëkk, maa ngi dëkk ci pind bi ci kanam Fall. Keroog bi ma gisee Sa Thiès, rakki Balla Gaye, le lion de Guédiawaye, di dugg si, ma gis ñoom Bourguel Aji Bekkaay Mbay, dama xam ni Baye Alé Ndiaye am na ku muy deeyul. Loolu ma naroon na def nag le 19 avril foofu ci arène nationale. Loolu la pirate moo tax sa kayit wu weex, Baye Alé Ndiaye, ba nga xaar ko di nga ko jot, danaa ko porter plainte. Waaye nag Dinaa ñëw ñëwin boo xam ni ku tëb dal teew xal dese nga weneen tëb.
Di nga ñëw ñëwin bu garaaw. Dese nga weneen tëbin, dëgg la.
Incha Allahu rabbi.
Def si ko.
Waa Ndande ñu ngi foor sabar yi. Waa Gile, dëkku maître Amadou Dieng.
Ñu ngi waaj.
Ñu ngi sox fetal yi.
Ci loolu.
Waaye Gawlo ga ñu ngay xëcc rit yi. Léopold Sédar Senghor moo ne woon: "Pincez tous vos corps à frapper les balafons."
Foddat leen xalam yi te xëccaat rit yi, waaye bàkk leen junjum yi. Loolu géwél ko moom. Le 19 avril, incha Allahu rabbi, dina dugg ci facette boo xam ni.
Incha Allah rabbi.
Ci manière boo xam ni.
Histoire da koy waxtaane.
Ci dugg si boo xam ne si l'histoire retiendra, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Rendez-vous bi incha Allah le 19 avril la, ni ma leen ko waxee rek tey, drapeau Alaaji Serigne Mbaye, micro central de l'arène nationale wala de l'arène sénégalaise. Ah, di am mbégte rek, vraiment am contentement jàkkaarloog yow. Li may wax rek, yow moom sama waay nga.
Ndeysaan.
Vraiment nit ku baax nga aussi, vraiment ku mën a defar, ku mën a rafetal, ku mën a ñaw, ku mën a jekkal tamit. Te vraiment yaa ngi ci, ñu ngi lay ñaanal daal Yàlla dafa la cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
May la gudd fan, may la wër.
Amiin yaa
Te li nga wax sànq rek tey, niñ la yóbboo Màkka tey, teraanga bu ñu la defal rek, gëmal ne beneen a nga ñëw.
Jërëjëf.
Ndax sab mbaax moo ko waral.
Jërëjëf.
Ah, di la nuyu, di nuyu sa njaboot, di nuyu sa famille yëpp.
Jërëjëf.
Di la naan kontaan nañ. Li ngay tàggatoo rek.
Li may Suñu waxtaan du jeex.
Ndax xam naa ne maa ngi yow suñu waxtaan du jeex.
Ci émission bi comme évaluation la woon.
Waaw.
Mënu woon a ñàkk ndax dañoo fas yéene dem congé. Mais congé bu dul congé, parce que koor gi yaakaar naa dina am ay plateau spécial yuy am, te yaakaar naa chaque mercredi ñun dinañ ñëw ci plateau bi comme ni ñu ko daan defee chaque année. Mu war a doon waxtaan boo xam ni xam naa ni Boucar mu ngi ci biir, Lamine Seck mu ngi ci biir, Ndeye Coumba Fall ngi ci biir, ba Abou sunu mag Iba Kane mu ngi ci biir et tant d'autres. Chroniqueurs yi nekk ci biir kër gi yëpp, macha Allah, dana jaar ci plateau spécial boobu nga xam ni moom la Lamine Seck di programme. Yaakaar naa ne am na lu ma jot a ñamal ci programme bi. Donc chaque mercredi nañu xaar Alaaji Serigne Mbaye foofu ci plateau bu mag boobu nga xam ni macha Allah moo war a am ci Lutte TV, waaye moo war a am ci biir koor gi. Xanaa di santaat bu baax a baax rek samay soxna, te di leen baaluwaat àq bu baax a baax, ndax yombul. Am nañ compréhension ci absenté bu may absenté, am nañ compréhension ci am manqué gu ma manqué li ñuy wax maanaam vie de famille. Parce que ñu ngi ci open press yi, ñu ngi ci signature contrat yi, ñu ngi ci lamb yi, duñ am temps bu bari pour mën ko passer ak suñu njaboot. Ñu ngi koy jégalu bu baax suñu doom, di ko jégalu suñuy soxna, di ko jégalu suñu waajur, te xam ni maanaam àq dafa sew.
Dafa sew.
Àq dafa sew, te boo ko yëgee ak boo ko yëgul, am na ñoo xam ni say collaborateur leen wala say associé leen, Yàlla boole ak ñoom, mën nga leen a tooñ te doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Képp koo xam ne mos naa la tooñ, maa ngi lay jégalu.
Ndeysaan.
Képp ku ma tooñ, jéggal naa la. Di santaat bu baax a baax vraiment suñu directeur programme Lamine Seck. Di santaat bu baax Aboubacar Diallo, le directeur général coordonnateur pôle. Macha Allah, di nuyuwaat bu baax Ibrahima Faye Beuz, suñu PDG. Yow it di la félicité waat ci 2 ans de carrière yi nga def ci li nga xam ni macha Allah mooy émission bu mag bi di matinale des sports. Vraiment, te àdduna bépp di ko apprécier, di la ci félicité, di la ci ndokkeel, ndax sa compétence, sa yar ak say teggin. Mais li ma gën a neex ci Boucar Ndour, macha Allah, mooy nit la koo xam ni nit ku jëf ji rëy la, mais wax ji néew. Moom mënuti wax, moom jëf la man. Benn nit lay tooñ ci àdduna muy man, mais man lu ma def baal naa ko ndax sama xarit la. Waaye maa ngi woo bu baax a baax waa mafia def ci code bi. Kanji production, Mor Mbaye, Gora Ndoye, Moustapha Kanji Nobal la. Di wax ni nag drapeau bi drapeau Soda Kanji la.
Soda.
Soda.
Waaw.
Soxna Kanji. Drapeau bi sa drapeau la. Ñu ngi la ciy woo bu baax a baax, di ñaan Yàlla vraiment Yàlla nañ dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génnaat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant sama njaboot gi nekk fii ak sama njaboot gi nekk bitim réew, sama soxna yi nekk Sénégal ak sama soxna yi nekk bitim réew. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kañ nga am ay soxna bitim réew?
Di nuyu bu baax Ama.
Amar.
Di ko jox wàcc waaye Amar nit ku baax moom it. Di nit ku disponible.
Amar Ndoye.
Ndoye.
Waaw, l'homme de l'ombre,
Ndoye ma Ndoye Mali Maram Ndoye, borom Ndakaaru.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex ak taysi. Di wax ni buñ fa waxee lu jóg, borom bi la subhaanahu wa taala. Bu ñu fa waxee loo xam ne dañu koy xeeb, dañu jégal te xam ne moom matul. La ma doon wax rek, nee naa bu ma tooñee, bu ma kiyee, nañ ma baal. Bëggoon naa wax nag ci homosexualité bii xew ci réew mi.
Mais dafa nekk sujet bu sensible.
Sujet bu sensible.
Mais daal nañ suñuy doom rek.
Mais li ma ciy wax daal mooy Li ma ciy wax daal mooy Yàlla na nu Yàlla musal te musal suñu njaboot.
Waaw. Musal suñu njaboot.
Ndax boo yoree njaboot Boo yoree njaboot da ngay tiit.
Ci seytaane. Waaw. Da ngay tiit.
Yàlla na nu Yàlla musal ci seytaane te ñu dellu si ci valeur yi. dellu si ci jikko yi.
Yaral ñu njaboot gi.
Yaral nu njaboot gi, nan jàngal xale yi alquran te yar leen ci diine te dugal leen école te di leen éduquer te ñaan Yàlla jàmm ci réew.
Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di woo rek Sénégal yëpp. Maanaam moom bàyyi ma woo maam père ba rek ci bés bi.
Woo ko.
Nekk nit ko ku baax.
Père Ba.
Di woo Mansour Ba, vraiment di woo aussi mbër yëpp, njëkkee ko ci le roi des arènes muy Modou Xarañ Lo, vraiment Balla Gaye de Franc, Boy Niang, vraiment Reug Reug, mbër yëpp ñu ngi leen di woo.
Woo Mansour Ba. Ba ci Siteu.
Ba si Siteu.
Wool ma ko ci sama làmb ji.
Ah, Siteu. Siteu ñu ngi lay woo si bésu Alaaji Serigne Mbaye bi.
Le 19 avril.
Kon képp kuy mbër rek, vraiment ñu ngi lay woo ci bés bi, rawatina espoir yeeg VIP ñëpp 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 daal. Di bëgg ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina waa Sine gi ma xamante ne fa lañ jóge rek. Di baalu ñëpp ak si weeru koor bi, di leen jaajëfal.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.